Dem ci li nga xam ne nag mooy Mame Makhtar Gueye bu Jamra, ginnaaw bi nga xam ne daal am na plainte bu mu daajoon Mia Guissé ci ay wax yu mu dëkkee woon a wax ci musique am. Gannaaw ba démb nag bi ñu dégloo Mia Guissé ab diir bu yàgg ba mu génne ay avocat ak magam la ñuy déglu lañ leen wax ñu dellu si waat.
Woowee 15 heures ci fii ci cybercriminalité, ñëw na wuyu si. Bi mu wuyu see, ñu xamal ko li nga xamante ni moom moo ko fi indi, muy plainte bi nga xamante ni kii di Mame Mactar Gueye def na ko. Def na ko ci ay kàddu yu mu jàpp ni moom ak jëfin yi mu jàpp ni dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak li nga xamante ni noonu la Sénégal di doxee. Donc biñ ko ci dégloo, laaj ko ni mu demee, moom waxaat na li nga xamante ni moo nekk ci kàddu yi, ci way yi. Te biñ ko dégloo ba mu leer, biir na ni amul dara lu ci tegginu loo xamante ni ñàkk na teggin lu ci nekk. Parce que li nga xamante ni ñi ngi ko doon wax, xëy na xale yi di ko fowee, looloo taxoon yoon jàppoon ni war na ko ci mën a déglu. Mais leeral na wax ji, xam ni yëfu artiste la. Yëfu artiste la, terewul li nga xamante ni ci ay kaddu, ci ay way, dañuy jël li ñuy woowee ay métaphore ak yooyu. Parce que li nga xamante ni wax nañ ci lu ëpp mooy way boobu nga xamante ni def na ko ak béninois boobu noonu, ak ñeneen ñoom ki nga xamante ni naataangoom muy Bastung. Mooy bi ñuy way bay wax naan na dugg. Mais bi mu leeralee ñu wan ni, parce que xam nga da ngay jël mbir rek, nga jël fin ba, bu ko defee ñëpp jàpp ni da ngay wax loo xam ne tegginiwul. Fekk na boo xoolee ci way boobu mi ngi koy leeral ni ñi ngi jël misaal ci kuy football, wax ni xol bi yaa ko moom. Doo toog ba yaay capitaine, da ngay dugg, na dugg. Foofu la woon. Bi mu leeree, ñu gis ni kat lii kat jarul woon kat ñu ciy soriantoo. Looloo tax ñu waxtaan boobu ba tey, indi ci leeral yi, wanewaat vidéo yi, wanewaat audio yi. Mu leer que ni ki nga xamante ni woon nañ ko tey muy artiste bi Mia Guissé, ku fonk la li nga xamante ni mooy yoon, ku fonk la Sénégal, fonk public am, et kuy bàyyi xel la tamit ci ñi nga xamante ni mooy xale yi nga xam ne ñi ngi koy topp, bëgg ko lool. Donc du ci jëfam, du ci xalaatam loo xamante ni jëm na ci wàllu di yàq ndaw yi wala loolu. Loolu moom leer na ni nekkul ci ay jëfam. Ci loolu lañ ko ni baax na, déglu nañ ko, mën nañ ñibbi si jàmm, dellu ci ay mbokkam. Mu waral mu génn fii, sant leen bu baax ci teewaay beeg taxawaay bi.
Est-ce que
Et j'en profite pour dire aux gens qui disent que Mia dañ ko bàyyi muy def lu ko neex parce que tout simplement xaalis bi moo tax. Ngeen xam ni Mia suñu kër moo si gën a pauvre. Ku xam Alassane Guissé papam xam ni que Mia jógewul ci famille wu n'importe qui. Ku ma xam man xam moom ci ki mu topp, xam ni ko ñoo ko ëppale fuuf. Donc les gens qui pensent que Mia ñun famille am dañ toog di ko seetaan muy def lu ko neex, ñi ngi nax seen bopp.
Ndax da ngeen di plainte après?
Loolu dinañ ci ñëwaat, di ngeen ci am ay nouvelles léegi, parce que nous n'allons pas nous laisser faire. Te Mame Matar, na nga xam ni ni nga nekkee ci ay tànku Mia Guissé, maa ngi ci say tànk. Ni gars yi di waxee cof tànk cof tànk, boo cofee benn rek ma cof beneen.
Jeex na, merci.
Non.
Plainte wala da ngay?
Non, loolu dinaa si ñëw. Man du ma moom xam nga moom lu xew rek mu gis média yi. Moom chaque jour mu gis média. Te gis nga kilifa, soo waree am looy wax, da nga koy waxtaanee ci sutura, régler ko ci sutura. Am nga siège, yow nga ne sa ONG nu mu tudd ONG islamique Jamra islamique, du dëgg. Nous ne sommes pas dans un pays islamique, hein. Nous sommes dans un pays laïque. Bu doon tey si on est dans un pays islamique, kon ñun ñëpp kenn du fi taxaw. Kon boo duggee Almadi, xale yi ñu fay fekk ñu taxaw, gendarmerie yi di leen rob gauche droite te kenn jàpp leen, du fi am. Kon ku fi sàcc dagg nañ sa loxo. Kon ku fi rey nit rey nañu la. On est dans une religion de tolérance. Yàlla suñu boppam ci boppam moo njëkk a joxe tolérance.
Mi ngi noonu, Yàlla njëkkee joxe tolérance la ay kàddu yi magam. Nee na nag dina jëmmarloo ak Mame Makhtar Gueye. Gannaaw ba nag Mia nee na woon waxul na dugg feneen, waaye na dugg bala kaaya moom la doon wax.
Waaw, am na solo son bu Mame Makhtar moom li ko war rek la def. Gis naa ni soxna si kat yii muy sol nii si penc mi baaxut, mu woo ko waxtaan ak moom. Ni ko boo mënee bàyyi sa sol gi si woo ko si njekk. Ndaw si ni ko waa d'accord. Après sax ndaw si génnaan na défier ko, mais Pape Makhtar daa bàyyi mu sedd. Gisaat na muy way na dugg. Mame Makhtar woowaat ko waxtaan ak moom pour ñu bàyyi na dugg gi. Ndaw si ba mu demaatee di wayaat ni na dugg googu muy bañ a dégg. Na dugg lay bañ a dégg. Défier waat ko foofu. Mame Makhtar doog a dem plainte ñi. Mame Makhtar du plainte moo mën a wax si àddina, du la plainte te woowu la waxtaan. Premier round, deuxième round, troisième round la la Mame Makhtar di plainte. Ak koo mën a doon.
Waaw.
Premier round, deuxième, premier round bi téléphone la yàgg moom. Deuxième round bi day def, day woo benn site waxtaan ak moom wala mu dem si benn télé. Troisième round bi plainte. Nan la Mame Makhtar gi di doxee. Léegi nag ki nga xamante ni mooy Mia, am na gaa yi génn di ko kaasanaa, am na way yi fi gën a garaaw, dëgg la. Wëral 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 ñu dajee songu ma jàppal si ndigg li nangam te bul ko yërëm. Yooyu Way woowu wayu jàngale si biir néeg la.
Jàng ah ci biir néeg.
Waaw, sa jëkkër day liggéey wàcc, soxna si xaw naa ruso, mu daal jàpp si ndigg li wër wër wër, ñu daal di dajee kottante affaire yooyu. Loolu am njàngalim sëy la. Te ñi koy diglu mënuñoo def dara si pénc mi. Bari na fi way yu gaa yi naan kii wayoon na fi yëkkatil ma xool. Boo liggéeyee wàcc, sa soxna yëkkati. Gisal li ma sañ sa tey.
Waaw.
Nga xool. Loolu du am njàng. Sa sëy la. Loolu day jàngale néegu sëy. Way yooyu mënut a heurter kenn si mbedd mi, mënut a yàq société bi. Xam nga naa Mais lii Maya def nag moom lu mu mën a yàq la, ndax yow jigéen ñëpp yaa ngi gis ñu ngi laal seen awra yi.
Li Maya def nag.
Jigéen ñëpp ñu si ëpp.
Waaw, di tooy seen làmmiñ di ko ci teg.
Daal di ko di def ni seen loxo bi na way. Jigéen ñëpp loolu la ñuy def.
Dañ koy def seen làmmiñ tooyal ko def ko ci.
Ni ko si tàpp. Affaire yi reewande yooyu ñuy def lañ war a bàyyi.
Waaw.
Te loolu nag fii lañ ko jëlee.
Si. Waaw, loolu moom Maya moo ko challenge.
Waaw.
Maanaam jël sa làmmiñ tooyal ko sa loxo teg ko sa awra.
La am sa awra.
Waaw.
Léegi yow loolu kon awra man moom daal lu kenn mënta expliquer la si ab télé son yi.
Mais magam ji nag nee na moom itam ma ah kay Modou, ah kay non sérieux, wallahi barki Alxuraan def na ko. Non, def na ko laa wax, waxuma Modou dama def na ko.
Kaay bàyyi ko foofu.
Non, dama ni Modou.
Bàyyi ko, xam nga Mia nag.
Waaw, non, dama ni def moom, dama ni def na ko.
Ma ni Ma ni maa ko gis.
booy di ko challenge. Waaw.
Léegi nee nga na dugg, gis nga son yi bu ne woon douzième gaynde na dugg, bu leen ko yërëm, koy wax dara.
Luy loolu.
Douzième gaynde na dugg, bu leen ko yërëm.
Waaw, boo waxoon loolu, waaw, nee na fa affaire football lay wax.
Waaw, daa waroon wax douzième gaynde na dugg te bu leen ko yërëm.
Non, remplaçant bi toog ci banc bi lay wax.
Waaw, dama ni remplacement bi dañ mënut a tudd ne douzième gaynde na dugg te bu leen ko yërëm, danañ xam ne football lay wax. Mais moom day jël kii bi di def nii di joxañ awra bi, loo xam ne bu àggoon sa awra wa gaañ ko moom lay yox.
Ci Yàlla. Yaay wax waxaar.
Yaa ma laaj de.
Mais laajuma la lii ngay wax de, man Mame Matar laa laaj ak kaddu, man kaddu avocat bi laa tegal ak kaddu magam laa laaj. Kaddu avocat laa la tegal mu wax, ma tegal la magam mu wax, nga ñëw ne ci leneen.
Sooy wax naa dëgg, na dugg joo xamante bu àggee gaañ la, nga ne fubal la, na dugg jooju muy wax bu àggoon gaañ ko, kooku mënut a nekk fubal. Kon il faut que ñu arrêté si yéen yii ñuy def. Nit mën naa wax dara, kenn du la wax dara, nit wax dara ñu wax la dara. Il faut que ñu xam ne loolu dafa am ba si lislaam, loolu dafa am ba si société bi. Son bi mën naa bañ a wax dara, kenn bañ ko wax dara. Assane wax dara, ñu woolu Assane, ñu ne pourtant son bu wax na lu mel noonu.
Waaw.
Mais dañu xool son bu nam ko waxee ak lam sa jublu, mais Assane nam lam ko waxee ak lam sa jublu. Assane li mu wax dañu arrêté Sénégal, day yàq société bi. Maam Maxtaar li ko war a def na ko. Léegi nag li si des mooy yoon bu joxee Mia dëgg sax garaawut. Maam Maxtaar moom na def li ko war rek, yoonam nekku si.
D'accord.
Waaye saa bu ko defaatee na dugg, dana ko pelante balaa gaañu joxe hélas.
D'accord. Ndiogu, ginnaaw ba ñu génnee cybercriminalité, xam nga cybersécurité daal, magam wax na mu wax, Maya nag waxut, waaye ñoom daal nee nañ ci wàllum football ak yooyu la Maya doon wax, te musique métaphore la, dafa am ay say paroles yooyu dugal ak yooyu. Te Mame Matar dafa single nii ñu waxee daal, dafa single Maya lañ wax.
Waaw, sooy bu defe naa ni Mia du tey la soog a tàmbalee way. Yàgg naa way, mosoo dégg ñu wax ko ne na nga koy yóbbu ci yoon ndax ay kàddu yu mu yëkkati. Defe naa ni yàgg nga ko suivre yow. De yàgg leen a bàyyi xel. Yow ci sa jëmmi bopp laataan lii di am, am na loo xam ni constaté nga ko. Ba xam ni léegi am na ndaw si, am na ci leneen lu mu ne. Yoo xamante ni bi ñi ci penc mi ñëpp ku naa fekkut xam nga ni am na yeneen yoo xamante ni bi mi ngi ci nekk, loo xam ne ñu bari dañuy wax sax ni kii de bett na ma. Parce que jàppuñu woon ni mën na yegg si fii mu yegg si. Parce que nit ñu bari dañ ko jàppee woon jigéen joo xam ni jigéen ju yiw. Façon bi nga xamante ni moom lañ ko doon gis. Boo gisee ñu bari sax am nañu woon mettit bi ñu déggee mu wax ci boroom këram. Parce que dañ ne ndaw su mel nii nan la boroom këram mënoon a séq ak moom yenn yi. Bañ naan da ko doon dóor ak day def nii ak day def naa. Ñu bari daloon ci kaw boroom këram. Daal di daloon ci kawam, c'est parce que dafa am image boo xamante ni bii moom lañ gisee ndaw si mu nekk jigéen joo xamante ni bii ñu bari bëggoon nañ ko ndax yiw goo xamante ni bii doon na ko incarné. Defe naa ni biñ ko yóbboo ci yoon rek, ndax wax ji mu wax ci pénc mi rek, loolu rek defet la.
Defet la ci moom.
Waaw, defet la ci moom.
Te it frère am bi maa ngi ko dégg mi ngi wax nii, mais dimbaliwu ko. Jàpp naa ni ci ñi ko war a gën a dimbali lañ bokk, rawatina ñoom waa famem. Parce que defe naa ni peut-être que ni am na taxawaay boo xam ne bu ñu ko amoon ci moom, donte mi ngi wax moom jàpp na ni mbir yi ay xaalis la ak yooyu, mais mbir yi du ay xaalis ak loolu.
Xaalis maanaam?
Maanaam xam nga dane ñi nga xam ne ñi ngi wax Maya Mia xaalis moo tax muy def li, ñoo ko ëppale fuuf, kii ko ëppale, ci famille nangam la bokk, ci famille nangam la bokk. Comprendre nga? Mais maanaam tey liñ ko yóbboo ci yoon ni mbir la moo xamante ni bi warutoon a am. Su fekkoonte ni bi tey ñoom def nañ liñ war a def yëpp, war na jombale boppam yegg fenn fi. Waaw, da ko waroon a jomb quoi. Parce que Mame Matar, lu ko nit mën a wax, li muy def maanaam lu baax ci pénc mi la. Li tax nag mu fes mooy que ni dafa mel ni moom dong mooy xeexu mbon ci réew mi.
Waaw. Moo tax ñëpp naan dafa singili kii.
Looloo tax nit ñi naan dafa singili, dafa singili, mais dafa singili, mais képp koo xamante ni nit ñaa ngi def leneen mais defuñu ko ci pénc mi. Mais am na wax yoo xamante ni bi tey boo demee ba ñëw di ko layal, xam nga ni lay bi nga ko layal convaincre Sénégalais yi.
Naan match bi laay wax football bi.
Waaw, peut-être que ni yoon am na foo xamante ni fii munu la faa loolu. Mais yow ci sa jëm bopp ba ngay lay ca yoon, yoon xam na ne yaa ngi li ngay wax lay la. Parce que bu ñu jàppee ni dañoo convaincre ña ko doon déglu, convaincre le parce que comprendre nañ.
Dañoo xam ne daanu na rek nangu ne daanu.
Daanu nga, nangu nga ni daanu nga. Parce que lii ñu wax nii, li avocat bi wax, maanaam ku nangu ni daanu la la. Parce que li mu doon wax, jubluwaay bi ñëpp xam nañ jubluwaay bi lan la.
Waaye.
Donc buñ ñëwee daa dee wax ne comprendre wuñu, ñun ñëpp duñu ay naxa naxa quoi, xam nañ li xew. Xam nañ wax yi nga xamante ni moom la wax, jubluwaay bi lan la. Jubluwaay boobu moo tax ñu yóbbu ko ci yoon. Dem na ba yegg nag nee na du loolu. Kon arrière na.
Waaw, arrière na.
Waa arrière boobu nag ngir mu mën a nekk lu wér ci pénc mi, parce que tamit yoon noté na ni indi nañ la fi benn yoon wax nga lii.
Waaw.
Waaw.
Donc ay mbokkam liñ ko war a wax mooy na éviter. Sunu borom may na ko, am na baat bu neex, nit ñi bëgg nañ ko. C'est pas que ni yenn yooyu moo lay jàllale. Gis nga ci artistes yu bari loolu da leen di sànq. Ñi leen di coacher ñoo leen di dugal ci beneen terrain. Ne la il faut nga def lii parce que yooyu mooy neex gaay yi.
Bëgg bës nangam nangam.
Ñu ci bari loolu lañ lay dugal pour sànq la. Mais yow ba nga koy déglu wax yi la daan wax.
Déedéet.
Te pourtant saa yoo toogoon fa la yaa ngi doon toog di ko déglu.
Man dama ko daan déglu sax fu ma toll moo ko jëkkër ji.
Waaw, di leen déglu.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga? Te pourtant mën na way.
Et puis bi muy nekk
Li muy way nii la wax yooyu nga xamante ni bu ko waxutoo nit way ya dana dem.
d'accord.
Mais dañuy dem ba gëmloo na ne la lii mooy liy jàllale nit ñi.
Et puis bi muy nekk ak waa ji avant mu nekk bi muy nekk ak waa ji avant muy dugg ci yi, mais yaa daawoo gis poojam, mosuma ko gis. Doo gis jumbu xam, doo gis digg ginnaawam, doo gis yiyam.
Waaw.
Ay ween.
Waaw, mais léegi yëpp ay génn.
Waaw. Non.
Lépp.
Kaay max la de pareen saay ñi lay coacher noonu di la wër ñoo lay sànq.
Waa ji moom même bu dee ko naqari deret la, ku doon dimbali ndaw si la wax de. Nee nañ nag waa ji ko doon tardé lañ wax.
Waaw, mais en tout cas li am solo li am solo
Tem ñoo may benn photo bi.
Det non non.
li am solo mooy ñoom ñii ñëpp tey, ñi nga xam ñi ngi koy défendre ñëpp tey, ndax bëgg nañ sa doom toog di way way boobu ci sa kanam, di def jëf geste boobu.
Mel noonu.
Ah, ñoom ñëpp na ko seeni doom di def.
Ñoom ñëpp nag bu ko seen doom den def nu ñuy wax, wala tey sa jabar di ko def, looy wax? Sa jabar toog ci digg kii di fecc di wax
Sa jabar de moom.
Ci internet bi def lii.
nii di ko def, ndax di nga ko di ci ànd ndax waaw ñoom ñoo ne garaawut.
Waaye mu taseeg ay góor na taseeg ay góor naan leen na dugg.
Waaw, pourtant challenge bi loolu la de. Na ko seeni
Challenge bi waa léegi nag na ko seeni doom def ak seeni jabar,
waaw waaw.
Sa jabar defee aw yat ngay aw yat ngay wut de.
ñu xool ba xam ndax lii tax ñu yóbbu ko ci yoon, yoon la wala du yoon. Képp koo xam da nga koy défendre rek, autoriser ko sa kii.
Waaw. Waaw, parce que boo nee na bagage yi dugg, ñu laaj la nga ni ca camp ya laay wax.
Waaw.
Camp yi moom kon na bal bi dugg nga war a wax. Waaye na bagage yi.
Waaw, li Elas wax daal, ku romboon sa soxna mu nekk rombi ay góor naan leen na dugg.
Waaw, naan leen lool ndax yow après nooy def?
Aw yat ngay wut wala daa doo fanaan kër ga.
Waaw, donc pareen saay nit a ngi naan non garaawul, c'est parce que jëmul ci moom.
Du fa fanaan de.
Mais pareen saay yenn yi ki la gën a am yëg-yëgu ne la lii kat lu baaxut la, lu mën a yàq la, pareen saay daf la gën a sensible ci ñeneen ñi, xam ni mën na yàq ñeneen ñi.
Oui.
Donc en tout cas nañ delloo siwaat xel yi.
Yàlla Elas, Yàlla xam na ne góor gu toogoon si ginnaaw miir nga dégg sa doom bu jigéen nekk fa naa nga na dugg.
Waaw.
Da nga wadd miir bi wala da nga daanu.
Waaw.
Jël ngay daan la. Nga naan na dugg. Nga dégg tur woowu.
Mais gars yi patriote yi ma gis ñoom ñu jël combat bi ñoom lu
Babacar Kane kenn rëwu ko. Ndax ma dañ koo nopp nag.
Babacar
Ah, Babacar xam mbokk kii la, mbokk ma Yàlla.
Man damaa kaa da koo nopp ndax mu ngi ko dugal naan.
Boo da ngaa yeb Babacar Kane rek, gis naa Saa Wolof suñu waa ji Njaay Touba, Lamine Daaru.
Waaw.
Ñoom ñëpp.
Non, xam nga ñoom Njaay. Ñoom Njaay.
Kii Nu ñu koy waxati kii kaneen ka. Waaja.
Non, am na ñoo xam ne dañ koo nopp, maam si col gi ñu sol ñu si bànneexu lañ bëggul mu dakk.
Ah, loolu la.
Waaw, loolu lañ bëgg. Xam na ni yaakaar na ni Maam Maxtaar da koy sol, loolu jot dutuñu si bànneexu.
Ah, kon
Am na ñoo xam ne sol googu da leen di attiré pour ñu mën di si bànneexu, te loolu moom si fini day dakk, dutuñu gis benn cëram bu soobee Yàlla. Yow ba ñu xoolee lu ñu def. Waaw, saa wala fa ñoom ñëpp si yem bu soobee Yàlla. Da ngeen xooli lu ngeen def de. Dem leen télécharger ci vidéo yi tubaab bu ngeen xool, bu ngeen xool ñi ay sénégalais lañ, wane wuñ seeni cër. Dem leen sa tubaab ya ngeen télécharger seetaan ñooña, waaye ñi moom yére yu siw lañu sol bu soobee Yàlla.
Ay.